Ñoo ci nettali 66. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw maxtaara lawoo wax: waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ni ko loo man defal na nga ma ci booleel ak net ak nite. Mu ni ko loo may defal na nga ma ci booleel ak nite. Siiw na. Kii sëriñ bi di laaj lii, am na ñu ni Sëriñ Moodu Masamba Jóob la, am na ñu ni Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la. Mën naa amit mu wax ko ñoom ñaari ñépp, ndax lii waxiinu sëriñ bi la lu bari. Boo ko defalee li sedd ab xolam ba nga xam ni fu mu toll, lu sedd xolam ba nga xam ni fu mu toll di sedd ca Yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, dalay wax loo bëgg ndax mu mën a seral sab xol. Li ko waral, nit ku nekk ci bëgg-bëggam ngay faj xaajoom. Ba tey kii Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtara laxoo di laaj, xamuma kan la, waaye rëy na lool am xel, ndax dani ko loo may defal. Kon tànnul, da bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko, bu noppee nag booleel ko ci ak nite wala alam.